يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أوزارا.
Benn minute bi ci téere bi lay jëm, beneen minute bi jëm ci daayiratu Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne moo waral téere bi.
Nga xam ne dafa am solo lool ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy defal sëriñ bi fii ci jumaa ji,
Téere bi jërul ñu ciy sori, ndax nit bu demee dem bay bëgg a wax dara, gis doomam waxe ko waxe nu leer a leer woo xam ne moo gën a yaatu lim nar a wax, defe naa bu ci dee topp day sonn Fadel sama doom ji doon wax léegi, alhamdulilah, jàpp naa ne lu nekk ci téere bi rek yaatal na ko.
nga xam ne dañ ci taxaw woo ci kilifa yi yëpp ngir ñu ñëw teew. Waaye bu ñu ko solo suñu kilifa gi di Cheikh Mouhamadou Moustapha Cheikh Abdoul Khadir, at mu jot kilifa gi Cheikh Mouhamadou Mountakha moom lay yabal ngir mu ñëw tëj liggéey bi, ñaanal mbooloo mi ak kàddu yu am solo yi nga xam ne doon ko fi yëkkati saa su nekk.
Tuuti rek laa ciy dolli, mooy téere bi dafa mel ne mooy liñ doon wër, Yàlla andi ñu ko yombalal ñu ko,
Danañ ci tamit nag ñu amoon tamit leneen lu ci dolli ko lu am solo, muy téere bi nga xam ne moo di dajale waxtaan yi ñu def ci jumaa ji, dañ ko doon gaaral nii te ñu noppi ci léegi nii.
muy loo xam ne day tënku lool, ñu jàngat ko, teg ko ci yoon woo xamante ni jariñu ci dana yomb.
Kon su ko defee dañuy njëkkante ak waxtu bi rek,
Ñun sàkkot xam-xam yi ak yenn ci gëstukat yi, téere bi dafa ñëw tontu ñoo ñëpp.
tudd yenn kilifa yi nga xam ne teew nañ fi ak délégation yi nga xam ne tënkal nañ ko ci lu ci des, xëy na danañu jeexal dana ci ñëw.
Boo ko xoolee daanaka lépp a ngi ci biir, ni ko Abdul Xaadir waxe léegi, ibaadaat yi mi ngi ci, macha allah, façon yëpp ibaadaat yi fi mu tàmbalee julli yi ba ci lépp rek mi ngi ci, loo soxla ci ibaadaat mi ngi ci.
Mën nañu tënk ne mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir téere bi te seen gëstu nekk ci doon borom xam-xam, di ay jàngalekat, ñoom ñëpp ñu ngi fi teew. Mboolem tamit borom xam-xam yi nga xam ne ñoo doon def waxtaan yi ci kooru ren gii, moo xam ñu doon def tarbiya ak nusiya ak fatawa yi, ñoom ñëpp ñu ngi teew ci jotaay bi.
Dolli ci loolu xeeti muamalaat yi noonu, muy jëflante yi, jaay bokk na ci, xadaa gis naa ko ci ak yeneen yu bare bare mi ngi ci,
Mbooloo yu bëri nga xam ne dañuy yëngu ci xam-xam, moo xam ulama yi, moo xam al Wafa ak comité d'organisation màggal, ñoom it teew na fi seen secrétaire général Serigne Abo ak mbooloo moom Serigne Mourtada teew fi, ak kilifa yu bëri Cheikh Mahamadou Mamoun, Cheikh Abdoul Fadel, Serigne Sidi Abdoul Khadir, Serigne Moussa Mbacké, Cheikh Amadou Mourtada, Serigne Cheikh Aliou Mbacké, Serigne Amsatou, Serigne
ba ci sax yeneen yoo xamante ni dëgg la, lu ñu soxla la, mënees su ko ñàkk ndax lu ñuy dund la, muy xew-xew yi nga xamante ni dana wàcc wàcc lu bare bare ci ñun. Dégg ngeen léegi mu tudd ne waxtaane nañ ci li nga xam ne mooy nan lañuy jàmmaarloo xeeti yu bees yi xew, ñenn ñi di ñuy jóg ngir màbb li nga xam ne ñun moom lañ fekkoon, moom lañ amoon, ñenn ñi di ko màbb façon yu wuute, ñii fiq biñ yor fi ñu koy tàmbalee, ñenn ñi tasawuf bi nga xam ne ci lañ nekk ñun ba tey niki noonu ci lañ nekk, ñeneen ñi fiq yi ñu nekkoon.
Modou Mbacké, Cheikh Abdoul Ahad, ak njabootu Serigne Moustapha Massamba, kenn ku nekk xam na ne moo daa ubbi liggéey bi moom it, waa kër Serigne Moustapha Massamba département yi, ak mboolem daal kilifa yi nga xam ne teew nañ fi, mën nañ ci ràññee tamit Serigne Mouhamadou Mamoun Bousso al imam,
Day mel ne mbooloo lañ moo xamante ni rek dañuy ñëw ngir màbb daanaka, ndax mboolem suñ sawaab yi ñu amoon dañ ko bëgg a màbb. Alhamdulilah, téere bi gis naa ne tontu na ci ak yeneen yu bare bare, ba ci sax fànn yu bees yoo xam ne bayiwu fi lool, tasaaroo bokk na ci
ak mboolem kilifa yi nga xam ne daal teew nañ fi. Liste bi dafa xaw a bëri lool te xam naa ne du xaj ci temps bi, ñu mën cee teewlu ñëpp.
baarakallah. Kon téere bi daal day mel ne rek jamaa fa waa day mel ne li nga xam ne ñu ngi koy soxla yëpp am na ci.
Waaye ñu teral tamit ak cant ak teewaay Serigne Bassirou Mbacké Xaadim Awa Ba.
Lenn rek moo ci des nga xam ne moom lañ ciy sàkk, xam naa ñi ngi ci jëm ci kanam, mooy yaatal ko nu mu gën a mën a yaatoo.
Kenn ku nekk xam na ne su bis bi ñëwee dafay ñëw ànd ak daayira bi di jàpp ci liggéey bi saa su nekk, ci waxtu nekk, ci fànn yëpp, ci wàllu maana ak ci wàllu matériel ak ci wàllu finance yëpp ak ci wàllu xalaat bu rafet.
Jàpp naa ne tasaare gi moom mi ngi tàmbalee am, bu ngeen ko seetloo ci koor gi rek bari na fi ay gan yu sëriñ bi am yoo xamante ni lu ci ëpp yóbbaale nañ téere bi. Kon mi ngi tasaaroo, waaye luñ gën a mën ci tasaare ko baax na, luñ gën a mën a sonn ci fexe ba ñëpp mën koo jariñoo ci langue yëpp, langue surtout boog langue yi nga xam ne ñoo gën a siiw ba tey baax na ñu def ko ci, muy français bi nga xam ne mooy suñu langue nationale ci réew mi, muy anglais, langue beneen bi nga xamante ni moo gën a tasaaroo ci àdduna si, wala boog bari na may am na fa.
Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di koy di jaarale ci moom ak cant Alhaji Abdoulaye Dia. Xam nga liggéey bu rëy bi mu def ci jumaa ji boo xam ne ci moom la jaar ba ñëw. Moom it day ànd ak mboolem waa Guy Mbind nag, ay xaritam, ñu ñëw teew si ci bis bi, jëmmal ko ba noppi indi contribution bu am solo ci liggéey bi.
Loolu bokk na ci li nga xam ne njariñu téere bi la. Bu ko defee nañ fexe daal ba bibliothèque yi ci àdduna si yëpp, surtout nag yu mag yi, téere yi àgg fa, surtout nag bibliothèque yi nga xam ne seeni nattangoo lañ, muy nekk ci jumaa yu mag yi.
Daayira baa ngi koy beral ak cant. Kon su ko defee, li aju ci wàllu cant yi ci des ci wàllu presse bi ak yu demee noonu, danañ ko mujjee ci suñuy kàddu, waaye dañuy njëkkante ak waxtu bi ngir déglu kàddu yu am solo yi nga xam ne suñu kilifa gi dana ko baaxee, mu bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Bu ngeen demee ci masjidu nabawi da ngeen fekk bibliothèque bu mag ngir rek baax na ak fa def lañu def lu xaw a mel nii. Niki noonu ba tey ci réew yu mag yi, fu mel ne Fass, fu mel ne Xayrawaan, seen bibliothèque yu mag yi ba ci Irak, Bagdad, ñu fexe ba téere bi àgg fa, loolu dina am njariñ.
Kon sëñ.
Ginnaaw buñ ko traduire nag, ginnaaw it buñ fexee ba mbooleem lu ci aju woon muy xaaj yu njëkk yëpp it ñu jàllale ko, ñu boole ko ci te mool ko, loolu dana doon lu am njariñ. Bu dee wàllu daayira bi nga xam ne ñoo tax téere bi mën a am, muy daayira Muxaddamatul Xidma, loolu xam naa ne moom ku mel ne man di ci wax dana xaw a kii, ndax daayira la boo loo xamante ni lu la jege la, wër la wet gu nekk. Dañuy wax rek ne nit ki mënta tagg boppam, waaye nag ku ne xam na ne àgg na ci foo xamante ni lu ñuy gis la, loo xam ne lu ñuy làmbu daj ko la. Dëgg la, téere bu fekkoon ne daayira bi defut lenn lu dul génne téere bii rek, loolu doy na ko sëkk sëkk sëkk. Wax dëgg Yàlla am na solo lool. Daayira bi dafa am solo, am solo gi mi ngi tàmbalee ci dafa dëppoo ak li nga xam ne moo taxoon moo doon bëgg-bëgg sëñ bi. Xam ngeen ne sëriñ bi day siiwal nañ lool ne bëgg-bëgg yi mu amoon bokk na ci bérébu xam-xam, tasaare xam-xam fii ci dëkk bi. Jàpp naa ne daayira bi lim ci taxawal am na solo lool, doy na sëkk, mooy li nga xam ne mi ngi koy tasaare muy xam-xam bi. Niki noonu ba tey am na loo xam ne sëñ bi ñaanoon na ko ci dëkk bi bi mu koy sanc, mooy mu dëppook sunna.
Daayira bi mi ngi ci sonn lool, ndax jumaa ji ku ne xam na ne mooy symbole dëkk bi, mooy xolub dëkk bi, te daayira bi ci seen loxo la nekk. Jàpp naa ne li nga xam ne moo fi ëpp solo mi ngi koy def. Ni ko noonu ba tey dundal weeru koor gi ci façon yëpp, ci zahir, ci baatin, mooy jox nit ñi ndogu ak leen di ko dundal it ci wàllu xam-xam. Kon daal liñ mën a wax ci daayira Muxaddamatul Xidma rek, dafa mel ne ñaani sëñ bii nga xam ne ñaanoon na ko lépp, dafa daayira Muxaddamatul Xidma bokk na ci li nga xamante ni Yàlla nangoo na ko ci moom. Ñoo ngi ñaan Yàlla dëgëral leen, Yàlla gën koo taxawal bu baax a baax. Ñoo ngi ñaan it fépp fu jumaa yu mag yi àgg ci àdduna si yi ñu war a am yépp it, daayira bi Yàlla yóbbu leen bañ àgg fa, te ku ci mën a jàppit nga jàpp ci. Muy ñu dem ba am seen télévision boo xam ne day jël noddu gi di ko tasaare ci àdduna si waxtu wu nekk, ak julli gi, conférence yi ñu fiy def ci langue yëpp, am rajo boo xam ne seen nadwa yi, seen forum yi, mooy borom xam-xam yi di fi daje di waxtaane lépp loo xam ne xew na ci yoonu murit, lépp loo xam ne bees na fi ci loo xam ne wuti na ak li ñu xamoon. Loolu it ñu ngi ñaan daayira bi dem ba àgg fa. Ñu ngi sàkku képp koo xam ne mën nga leen see jàppale, nga jàppale leen loolu. Ni ko noonu ba tey ku leen mën a taxawu it ba mu taxaw ba mu am bibliothèque bu mag bu fi nekk boo xam ne seen njàngat mi muy li nga xam ne jot nañ koo liggéey ak leneen loo xamante ni lépp baax na fi it, ñu fexe ba loolu am fi loolu. Incha Allah bu ko amee dana baax lool. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Borom xam-xam yi dañuy wax ne maa laa yudraku kulluhu laa yutraku kulluhu. Kenn mënta wax liñ bëgg a wax lépp, waaye nag foofu day naa yem. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا ما ين أخادي من قبل أوزارا.